Mu di publication des listes définitives des médias reconnus ci code de la presse bi. Mu nekk la nga xam ne it daal dinay jur coow bu bëri bëri. Ahmed Souleymane, 258 organes de presse la ñu daal di reconnaître, ñenn ñi reconnaître luñ leen, ñoo ñee nekk en voie de disparition.
Waaw, bon, maa ngi leen di naan, maa ngi leen doon déglu si yoon bi, mais dama jàpp rek d'une part, xam nga dañoo ne ku ndóbin rey sa maam, bu gisee lu ñuul daw. Actuellement état bi, ñoom xam nañ lan moo leen toogloo fii, xam nañ ko bu baax. Manipulation la woon, jaarale ko si certaines presse. Donc man, à chaque fois su may jël parole si boobu, maanaam sujet, dama naan baax na si ñenn ñi, si yenn presse bi da see baax lool, parce que ba Sénégal soxlaa ndimbal, nga xam ne quatrième pouvoir bi moo ko waroon a waxal. Quatrième pouvoir boobu noonu moo dem di comploter, di trahir le peuple pour profit yu benn nit.
Bu leen ñu xas.
Non, maanaam xam nga tey benn pomme de terre mën na yàq saako. Am na ñu baax, je l'ai toujours dit ici. Yàgg nañ leen a suivre. Aïssatou Diop Fall di koy naan ba tey félicitation, ndax jigéen bu mën mën góor la. Seetaan nañ ko, seetaan, gis nañ position yam démb. Moo nekkaat position am tey. Mais nag dafa am ñan ñoo leen rax, ñan ñoo leen raxoon. Ñooñu moo nekkoon benn ay journalistes yoo xam ne, ou bien ay soi-disant journalistes, des faux journalistes yoo xam ne calpe benn nit moo leen jaraloon ñu jaay Sénégal yépp, di fenal réew mi guddeeg bëccëg, suba ngoon, jaay ñu projet boo xam ne existé wul pendant 9 ans à 10 ans. Si 10 mois tey jii nii, won nañ ne le projet n'existait pas, benn fantôme la woon ban moo doon dox. Projet bi, man bu nekkee dañ kaa dénk Adji Raby Sarr bu newoon Sweet Beauté, nañ ma ko wax, man dinaa def délégation ma dem jëli ko. Presse bi nag, lu ñu leen teg foofu baax na, parce que ñoo doon défendre Ousmane Sonko, di dal si kaw xale bu ndaw bu tudd Adji Raby Sarr, boo xam ne yaayam dafa làqu, mu nekk jirim. Défendre uñ ko, dañ kaa fekk ji ba biir Sweet Beauté, toroxal ko fa. Ñu bàyyi paa bu jógee fële, daw ay kilomètres, ne lombaire 5 la yore, faju jiwul si benn hôpital, dem Sweet Beauté Spa. Koo xam ne nee nañ jàngul, ñoom ñoo ne nilaar la, xamul dara, pare ne taxawaalukat la, foofu la demoon dem fa faju ji. Tey ji presse boobu moo ñu yóbbee tey lii. Presse boobu moo jóg tey di wuti ji ay bàjjanu Adji Sarr yoo xam ne amul, des faux bàjjan, des faux nijaay, di leen tendre micro, ñuy wax si kaw Adji Sarr, di koy saaga guddeeg bëccëg, naan baaxul, ku bon la, pour jël Sénégalais bii doon déglu, toog si biir këram, ne la Adji Sarr ku bon la, Ousmane Sonko mooy ku baax ki, dañoo piégé Ousmane Sonko. Man d'accord naa Macky Sall piégé ma, waaye fa la may piégé du ma fa gis. Xanaa mu ñëw mu monote ma, ñëpp gis ne daf maa monote, jagar jagar ma, dugal ma si oto, yóbbu ma ba biir foofu noonu, nit ñi xam ne fii moom dañ maa jaay doole, yóbbu ma fa, teg ma fa. Mais yow yaa génnee sa bopp, yaa nëbbutu sa ñaari jabar, nëbbutu say garde corps, nëbbutu sa chauffeur, am lombaire 5, ñëpp xam ne feebar boobu bu la dalee, buñ lay yóbbu, dañ lay teg si civière, yóbbu la. Ko dem ba foofu, daw ay kilomètres, taxaw. Presse boobu tey ji
Te sax bu fekkoon ni benn yoon la fa dem.
C'est ça le problème.
Mais Waaw, mais à chaque fois mën nañu wax ni lu si bëri dafa daan dem, parce que foofu la daan maase yoo joo.
Mais Tabaski benn bi lu ko fa yóbbu? Ndeye Khady Ndiaye ko wax.
Loolu mooy problème bi.
Ndeye Khady Ndiaye moo ko wax.
Dafa taxawoon.
Mais aussi foofu noonu, Ahmed Souleymane, ndax mënuñu wax ne presse bi liggéeyam lañ defoon, Abdoulaye? Parce que tey yéen les hommes politiques, yéen a créé information, ñun ñu relayer ko, loolu mooy problème bi.
Mais presse bi tamit presse bi tamit buy def liggéey Non, mais Presse bi tamit buy def liggéeyam, day dem vers les bonnes informations. Waaw, parce que daf si am presse ba nga xamante ni dañ doon manipuler askan bi. Man au début, man masuma gëm ni man viol am na. Man gëw ma ni viol am na de. Mais man gëm naa ni Ousmane Sonko daraan dem Sweet Beauté. Dafa daan dem. Man loolu laa mës a gëm. Te taxaw na ne moom masul dem Sweet Beauté. Jénnaat si guddi gi ne mas na dem Sweet Beauté. Kon kooku tey jii nii ay waxam, ku koy jàpp wala nga siy dóor sa doom rek, erreur. Yaa ngi si erreur. Il faut que ñu bàyyi xel loolu, que ni Ousmane Sonko fu mu jëm ak ñun. Bu waxee 100 kàddu, nañu jàpp ni 100 yëpp, ñaar moo siy dëgg. 98 yi dara du si dëgg. Parce que noonu lañ nar a yoree réew mi fii ba 2029. Te loolu nag sénégalais yi duñ ko nangu. Parce que sénégalais yi sonn nañ. Sénégalais yi lekkatuñu, naanatuñu. Sénégalais yi liggéeyatuñu. Ñi nga xamante ni dañ si amoon liggéey asum néew sax, si entreprise privée yi ñu nekk wala entreprise étatique yi, commencé nañ leen di wàññi. Fan lañ jëm?
Voilà.
Ahmed Souleymane Mbaye nga yëgali.
Lu may wax foofu rek mooy, da ngaa ne est-ce que presse bi deful lan liggéeyam? Lan moo nekk rôle presse?
Joxe information
juste et vrai. Boo jëlee benn, nan nga war a def?
Dem ci keneen ki.
Keneen ki dem jëli ji bosam. Mais au contraire, da ngeen doon génn fu defar ay, su ma ne da ngeen, waxuma la yow, da ngeen doon génn dem di jël ay articles mensongères di koy diffuser ci kaw public bi. Mais tey jii nii Ousmane Sonko xam na bel et bien lan moo ko fi toogloo woon. Xam na presse bu mu doon manipuler bi tey jii ba presse boobu tey bokk ci quatrième pouvoir ban moo ko jox tey réew mi. Mais xam na ne kon presse boobu bu ko fi continuer bàyyi, peut-être dana am ñoo xam ne ñoom troisième larron bi dana génn. Te su boobaa xam nga na lay def, fu mu jaaroon mën na faa jaar. Il le sait pertinemment. Mais nag valider ay presse boppam, bëgg fee jëlee ay presse boo xam ne def nañ fi plus de 10 ans, 15 ans, Sénégal yi ñoo ko si dul bàyyi. Bu boo mu xam ne œil pour œil, dent pour dent, c'est la loi du talion. Sénégal gi, man de dinaa bokk si ñoo xam ne quitte à ce que ñu faat ma, nañ ma tëj ba ñu damm caabi ji sànni. Man je m'en fous, je m'en moque. Xam nga pour lan? Parce que réew mi moo ëpp doole ñun suñu nekkin. Nous nous servons. Te bu ñuy gis nga nit, balaa ngay nekk patriote, da ngay nekk serviteur. Tu dois servir la nation. Yow da ngaa war a def sa maanaam aqulaay taala moo nekk lan. Man dinaa fexe man tey jii ba sama yaay nekk ci jàmm. Sama nekkeenu yaay si biir jàmm gi mooy na koñ bi am jàmm. Bu koñ bi amee jàmm, ndax sama yaay mën a am jàmm si biir këram. Koñ bi nag balaa muy am jàmm, dëkk bii ma nekk dafa war a am jàmm. Gox boobu balaa muy am jàmm, réew mi dafa war a am jàmm. Mais réew mi ñu nan la ñu nekkee si jàmm? Fii lañ toog gis vidéo boo xam ne mu ngi diffuser MFDC, lu mu mës a ñeme yëkkati drapeau di def hymne national de la république, de seen république ñoom, soi-disant république. Mës nga dégg nga benn voix officielle bu jóg wax si, est-ce que?
Doy na waar en tout cas.
Te ñoo fi doon nekk bés bu nekk, suba ngoon, di tympaniser nit ñi, midi, matin, soir. Ousmane Sonko dafa dem ba nga xam ne tout Macky Sall dafa dee si làmmiñ. Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. Xaw ma ndax wax ngeen ko si seen premier passage ou pas. Jëluñ fi deux lu toll xaw ma 200 hectares, xaw ma 2000 hectares. Boo xam ne sédiment bi Babacar Ngom lañ ci wax, amul musiba. Président Diomaye bi amul musiba bu mu si waxul Babacar Ngom ci Ndingler, Ousmane Sonko amul forme. Tey nu ñu def? Ab espagnol lañ dem jël jox ko 10 000 hectares. Looloo nekk le patriotisme. Looloo nekk kaa li ñu jël suñu doomu réew bu ñu waxoon ne autant di kàcci fépp di fay dox di fen di naan suñu doomu réew la ñuy taxawal, nañu fexe tey ba suñu entreprise état bi dooleel leen. Ñoom ñoo ko doon wax. Bañ fi toogee ba tey, ñaata nit lañ fi dàq? Man balaa may dee ñu naan ñu fi dàq mooy ñan ñoo fi nekkoon. Mais ñan ñoo fi nekkoon bokkuñ ci réew mi xanaa? Est-ce que ñu fi nekkoon tey ji Pastef moom moo leen gën? On a vu à Kolda un jeune, Saliou Diallo, mu nekk ONFP, ñëpp a xam Saliou Diallo, ONFP Kolda, antenne Kolda, di liggéey liggéey bu am solo si wàllu formation. Saliou Diallo amul genre formation bu mu defulul jeunes yi foofu noonu. Mais tey ba ñu ñëwaatee ñu reconduire ko, lan moo amaat? Ay Pastefien de Kolda ngay gis ñu def seen GPS xaw ma SJSP, waaw, di génn di naan dañuy dal si kaw président Diomaye ngir lan? Lu mu reconduire Saliou Diallo. Naan affaire lan? Patriotisme. Ñun waa Pastef ñun ñoo xeex. Ah kon yéen lu ngeen doon xeex yéen poste la woon. Waa Kolda yéen lay waxal, Pastef Kolda. Est-ce que kon yéen lu ngeen doon xeex poste la? Est-ce que dëkk bu ngeen doon taal bi Kolda musta tàkk? Kolda dëkk yëpp dañ doon tàkk, ñoo ëpp jàmm ci Sénégal. Looloo fi amoon. Loolu dañ koy waxtu waxte dee. Kolda daaw fa dégg coow, daaw fa dégg dara. Mais ba Pastef duggee ci réew mi la Kolda commencé tàkk. Lañ commencé di taal Kolda, commencé di def len. Kon yéen xeex bu ngeen doon xeexal Kolda yéen lan la woon? Pour occuper poste. Saliou Diallo nag man damaa ne sampul. Bul faale kenn, lijjantiwul, bul lijjanti kenn, liggéeyal, ndax bu ñu amoon xam-xam ñu teg leen foofu noonu.
Mbaadu na samp.
Waaw, na samp rek.
Yàlla baax na. Ñu desandi ba tey ci yow Ahmed Souleymane, nga fekk ñu ci ponk bi ñu doon waxtaanee mu di mbirum Farba Ngom. Fi mu toll tembe nii dikk daal dinañ koy jox dossier bi, muy mel ni mbir mi vraiment am na ay incohérence ci biir.
Farba Ngom, lu gars yi di bañ a tudd, moom moo fi nekk. Man Farba, man laa man xamulu ma ko dara. Te man toppewu ma nit su lu ma la xamul. Ousmane Sonko bii bu nekkul woon ne bu taxawoon ne mosuma dem Sweet Beauté ba tey jii, man damay naan Ousmane Sonko demul Sweet Beauté. Mais moom moo taxaw ne dem na Sweet Beauté, damay jàpp ne kon dem na si Sweet Beauté. Farba Ngom xamulu ma ko dara. Xam nga lan la xam si moom? Jiitewul benn poste boo xam ne yore na suñu alalu réew. Nit ki nag boo koy topp nga ne maanaam yow looy def, da ngay def réduction des comptes. Na nga fekk nga denc, nga dénk ko. Man dénkoo leen ma compte ASC koñ bi. Ngeen gis ma may solu di génn di ñëw.
Ngeen taxaw ne da ngeen def réduction compte ASC koñ bi, ne ma ko ngeen woote Ahmed Souleymane Diop, ngeen di dem wooyu pour dem laaj ko.
Dëgg Yàlla.
Su ma leen bàyyee ngeen ñëw woo si ma ñàkk jom dëgg sax. Xam nga man la laa gëm mu leer. Ousmane Sonko moo fi dawoon Casamance, nee na ko ay mbokkam protégé. Loolu gis nga fii, nañ ñu arrêté, nañu arrêté réew mi yëpp moo ko fi wax. Te xam nga dañoo ne lu amul nga mun a topp nit. Waaye gis nga, xam nga lu ñu naan précédent dangereux. Moom la Ousmane Sonko def si bim réew. Man d'accordu ma si Farba bii, man damay wax de sama aqulaay tàlla. Man d'accordu ma si mu ne wuy jiwul yoonu dëkkam. Man d'accordu ma si. Mais damaa ne bu nekkee na nag dañ koy def nag comme waaw, jurisprudence amoon na fi. Ousmane Sonko créé woon ko. Justice saa yu ko bëggee convoqué, mu daw dem si biir mbokkam, ne ñoom Casacé yi ñoom ñooy ay mbokkam, mel ne Casacé bokkuñ si réew mi. Ne ñoo ñooy ay mbokkam. Jeunes yooyu génn ñëw wër ko, protéger ko. Na ko ay mbokkam protéger. Fii ku nekk sa mbokk lay aar. Fii ku fi judd sa mbokk ma. Gis nga neddo ko bandum bii ñu bëgg a génnee si mim réew, ay waxi kàccoor la. Neddo ko bandum, ku dégg pël xam xam la lay teg. Tubaab moo ne l'homme est le remède de l'homme, n'est-ce pas? Nit ki ne ku nekk sa askan mooy sa mbokk. Neddo ko bandum loolu lay tekki. Nit mais bu mbokkam nekkul, bu askanam nekkul mbokkam, kan moo nekk mbokkam? Mais dañoo bëgg a jël automatiquement boobu wax def ko mu nekk lu péjoratif si mim réew, ba nga xam ne benn xaal pulaar amatul droit ne nedd ko bandum. Man, ma mère est peul. Man dama koy wax à chaque fois, neddo ko bandum. Loolu lay tekki, mooy nit nitay mbokkam. Mais bu nekkee ay extraterrestre, ay extraterrestre léegi ñoo nekk ñu suñu mbokk, ñu wax ñu ko. Bu nekkee ñu suñu mbokk ni nekkuñu ñu suñu mbokk, nañu wax lan moo nekk suñu mbokk. Farba Ngom, dossier bi si kaw ba si suuf, man damaa jàpp ba waxtu bi politique la, ndax Ousmane Sonko moo dem ba foofu ne leen kii bu ngeen ko falee daa ko tëj ci biir kaso bi. Ousmane Sonko ñëw ba fii ni Rufisque ne muy ministre de la Justice et de l'Intérieur, ku leen wax ne du ay poste politique, mu ngi leen di fenal. Ay poste politique lañ. Man maa leen consulter, def leen sama liste, jox leen président de la République mu valider leen. Su ma leen waxee ñu dem jàpp ji tey jii nii, maanaam gàcce faal, dañuy dem ga jàpp ji gàcce faal.
Effectivement.
Moom moo ko wax, n'est-ce pas? Moo demaat ba fëleem Matam, xamal ne Farba Ngom
Sa dernière élection.
Sa dernière élection bii la. Moom moo ko wax. Kon dossier purement politique.
Ah bon.
Looloo fi nekk.